Maa ngi tudd Fatou Kiné Diané, dëkk Malem Thialène, bokk ci liste Union Naatal Kaw gi. Li ma fekk suñu mbokki jigéen yi dund, sama xol daal dafa jeex trop ci li nga xamante ni fekk naa ko fii. Rootum teen bi nga xamante ne nii ñu ngi ciy root, mu doon lu métti. Jigéen Ngëtu Farba, li ngeen di dund métti na. Diggante fii ak Kaffrine 7 kilomètre ak milliards yi nga xamante ne nii jaar na fi, ñun mënuñ cee bénéficié wu. Lan mooy problème bi? Waaye ñun dañ ñuy dóor te duñ fayu. Léegi nag, lan mooy fayu bi? Mooy ñu wote bulletin bi di Union Naatal Kaw gi. Mooy fayu bu mag bi nga xamante ne nii moo ñu mën a génnee ci jafe-jafe yi.
Man la Bachirou Ba, nekk tête de liste ci Union Naatal Kaw gi, kaddu kaw kaw yi. Te ñoo ngi fii ci Ngëtu Farba, nekk 5 kilomètre ak Kaffrine, nga xam ne mooy xolu région de Kaffrine, ñëpp xam ko. Maanaam ñun mooy suñu Dakar, mooy suñu capitale. 7 kilomètres lañ nekk ak moom. Ngëtu bii lu mat 7 at ñu ngi root ci teen bi. Ñoo jëndal seen bopp yi moteur yi ak groupement yi di fexe pour ut solution boobu ba léegi, waaye day paan. Te dëkk bi li fi yeewoo ci doomu aadama mat na 345. Teen bi mu ngi toll ci 50 mètre. Ngeen gis ni jigéen ñi sonne. Lii nag dafa wër kap ci ñun dëkki kaw gi. Xeebeel bi, ñàkk gi, yabeel gi moom moo ñu jaaxal ba tax tey Union Naatal Kaw gi taxaw pour naatal kaw gi, pour suqali kaw gi. Nga xam ne mooy Union Naatal Kaw gi, bañ fas yéene xeex xeex yii ba ñun kaw gi ñu mel ni ñëpp ak jafe-jafe yi ñuy teg, tumuranke yi ñuy teg. Rootum teen jeex na ci réew mi te war na fi jeex, rawatina ñu nekk fii ci xolu Kaffrine bi ñuy dund jafe-jafe bi. Jigéen ñëpp a tumuranke, waxatuñu sax di mbay mbayum noor te daf fi war a am. Lii moo tax képp koo xam ne bëgg nga mu dakk te nga nekk ci dëkki kaw yi, liste bu baax baa ngi nii. Lii mooy Union Naatal Kaw gi pour kaddu kaw kaw gi.
Yee, bas yaa ngi def lu baax te doo ko damoo. Waa kaw gi nee nañ yaa leen jàppale. Bas yaa